Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine, 4 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru ut ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sutura si dox ci diggante gëti jinne yi ak awra yi doomu aadama yi mooy bu kenn ci yéen di sol ay yéreem mu wax bismillah. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: satru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadam ida wadaa ahaduhum thawbahu an yaqul bismillah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.